Avec Akassa TV BM, avec Akassa TV BM, seen mbégte, sunu yitte.
Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bi lana hudal bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fii ci Akassa TV BM, di nuyu bu baax a baax yéen ñuy toppoo ci site bi yëpp, macha Allah. Tey jii nag ñi fas yéene dénkaane rek ci koor, gannaaw ci weeru sell bi la nekk, weeru alquran, weer woo xam ne weeru jaam Yàlla la. Xanaa rek ñi leeral ci yenn ci ay point yu néew rek, mooy comme saxaar. Saxaar danay dog koor ci ñenn ñi, waaye ñenn ñi nag moom di dog seen koor. Ñan lay dog koor? Ñi nga xam ne dañuy tox. Boo wooree di tox, sa koor day dog. Waaye fekkente ne jigéen la koo xam ne day togg, nekk ca waañ bi, fekkee saxaar da ko dugg te sabablu ko, du yàq kooram. Beneen bi ci lekk day dog koor. Bu fekkente ne koo xam ne maanaam saxaar dafa jàll ci biiram, waaw, day mel ni da ko lekk rek. Moo tax maanaam ñiy tere kuy woor muy tox. Beneen ba ci des mooy poussière. Poussière, bu fekkente ne poussière daa bari, wala yoon bi ngay jaar dafa am poussière, poussière boobu dugg la te sababloo ko, bu duggee ba sa biir itam yàqul sa koor. Waaye fekkente ne nag moom yaa nga sabablu, du yàq sa, day yàq sa koor. Waaye fekkee yaa nga sabablu. Beneen ba ci des mooy ñi nga xam ne maanaam ñooy liggéey ci machine wal yi, wala ñu mel ni ñiy wal café wala nangam, poussière bi du jóg. Poussière boobu buy jóg, bu la duggee itam du yàq sa koor. Kon yooyu noonu maanaam ñu bàyyi ko xel bu baax. Masalan yombala nañ ci itam koo xam ne itam day togg, koo xam ne day togg, may nañ ko mu ñam li muy togg ba xam saf na xorom wala saf na suukar. Waaye nag kiy togg rek lañ ko may, may ñu ko itam koo xam ne toggut. Kon koor dafa bari ay sew-sew, waaye yooyu su ko defee ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, mooy koo xam ne maanaam day tox ak kii togg. Masalan ñoom ñaar, kii saxaar si bu ko duggee tam te moom moo ko mooy kii tox, kooram day yàqu. Kii togg bu ko saxaar duggee tam togg rek lay def, moom kooram du yàqu. Beneen ba si des mooy poussière wala pënd kii wal, fekkee ne da koo dugg, koo kooram du yàqu. Waaye fekkee ne nag moom liggéeyu fa, da kaa sawlu la dem bëgg poussière dugg ko, kooram du yàqu. Kon yooyu noonu maa yi jar a bàyyi xel. Beneen ba si des, ñu xam ne koor dana yàqu ci sangu ci piscine. Bu fekkente ne sa gémmiñ ni jël ndox, waaye sa bakkan dafa jël ndox, wala say nopp jël ndox, wala sa gannaaw jël ndox, su boobaa sa koor day yàqu. Te moo tax maanaam dañuy tere itam képp koo xam ne da ngaa woor ngay sangu ci géej wala ngay sangu ci piscine, ndax sa gémmiñ nu mën a dugalee ndox, noonu la say nopp mën a dugalee ndox. Kon ñu tàggoot leen foofu, dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullah barakaatu.